حي على الصلاة. حي على الصلاة.
الحمد لله الواحد القهار العزيز الجبار الكبير المتعال الغالب على أمره المدبر لأمر عباده، لا مانع لفضله ولا راد لقضائه، لا حول ولا قوة إلا به، ولا ملاذ ولا ملجأ ولا منجا منه إلا إليه. والصلاة والسلام على نبينا محمد أفضل خلقه وأكرم رسله وآله وصحبه أجمعين. إخوة الإيمان، الخطبة في المكر السيء. Ñoo ngi sant Yàlla buur bi subhaanahu wa taala, moom mi nga xam ne mooy kenn ki ëpp ñëpp doole, mooy ki rëy te kawe, ki ay jaamam mënalul dara, mooy ki nga xam ne lu mu war a amal faw mu am ni mu ko bëgg a amal. Yàlla moomu su nammee jox ay jaamam dara, kenn mënul tee mu jox leen. Su nammee wàccee ci ay jaamam lu ko neex, dara mënul tee mu wàccee ko seen kaw. Kenn amul doole joo mën a defale sa bopp dara lu dul lu la Yàlla dimbalee, jàppalee la ko. Waaye amul kenn ak fenn fu nit di daw làqatu ji fa ba mucc lu dul fi Yàlla subhaanahu wa taala. Ñu ngi koy seedeel ak màggam, di ko seedeel ak kennam, di ñaan salaatu wa salaam, yal na ko Yàlla def ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, def ko ci ñoñam, def ko ci njabootam ila yawmi diin. Mbokk julit ñi, sunu minbaru tey, sunu xutba tey, ñu ngi ko aj ci benn jikko ju bon, jikko ju ñaaw, jikko ju lislaam ŋàññi lool, jikko joo xam ne yàq na lu bari te mu ngi wéy di yàq. Jikko jooju mooy jan? Mooy pexe mu ñaaw, pexe mu ñaaw, pexe mu bon. Jikko jooju, mbokk yi, liñ ci jublu mooy nit ki fu mu toll mu ngi tëral ay pexe yoo xam ne la mu cay jublu mooy lor doom aadama. Ku mu pexel ba lor la, wala mu faagaagal la, wala mu yàqal la rek, toxu ci keneen. Borom du xeex mu xeexu jàmmaarloo, xeexu plan lay xeex, xeexu pexe mu bon lay xeex, xeexu gas ay ndëgg sërëx ak ay pax lay xeex. Moom nag di jikko jooju bokk na ci bàkkaar yi gën a rëy. Yonent bi alayhi salaam nee na: al makru wal xadiatu wal xiyaanatu fi nnaar. Ku ngeen fekk muy fexekat, fexe mu ñaaw, loolu doon jikkoom, wor doon jikkoom, gasal julit ay ndëgg sërëx nekk jikkoom, nee na na ngeen xam ne kooku nitu sawara la. Muy lu tasaaroo nag ci milieu yu bari. Soo demee ci langue politique bi, bari na fi lool. Ñu bari ci ñi ciy yëngatu du ñu bëgg seen adversaire def dara lu baax. Lu mu def ci lu baax, buñ ko mënee gàllankoor, gàllankoor ko. Suñ ko mënta gàllankoor, Xëpp ci suuf, maanaam waxe ko, interpréter ko nu ñaaw. Dina am ci milieu sëriñ si ak milieu jàngalekatu diine yi, waaye dana am ci diggante wujj yi, ñi Yàlla boole benn borom kër, ku nekk war a góor-góorlu sëy. Loolu du nekk sa xalaat, li nekk sa xalaat mooy nooy yàqale sa morom ak noo koy gasale ay pax ak i ndëgg sërëx. Dina am ci diggante ñi bokk métier, moo xam njaay la, moo xam ouvrage la, di yàqalante, di tëralante ay plan pour yàqalante. Dina am ñu bokk bëgg-bëgg. Société bi bëgg naa doon directeur bi, nga bëgg a doon directeur bi, bëgg naa lii, nga bëgg lee, ñu ànd. Kenn ku nekk war a liggéey gëm Yàlla, déedéet. Kenn ku nekk da ngay xool nooy yàqale sa moroom ak nooy naxsaayale ay liggéeyam pour mën a jot ca la ngay yóotu. Muy pexe, muy jikko joo xam ne société bu mu tasaaroo, yàqule dana fa bari, yàqalante dana fa bari, soxorante dana fa bari, noonoo dana fa bari. Te jikko la joo xam ne du lalu lu dul ci kaw naafiq, ndax ki ngay fexeel di ko yàqal doo bëgg mu yëg la. Saa yoo dajeeg moom kanam gu leer ak i reetaan nga koy won, waaye fekk na yaa ngi koy gasal ay pax ci suuf te yëgu. Kon ak naafiq moo ko lal. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Nañu déglu nag Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, moom mi jàpp moom jaam ñi, wax ak borom pexe yu bon yi. Xam nga Yàlla lan la jëkk a wax borom pexe yu bon yi? Mooy xamaleen ne manu leen a fexe ba fexe lu génn samay dogal. Fu ngeen di tërale seen plan rek, man Yàlla maa nga fa. Lu ngeen di def rek, man Yàlla ndar kepp naa ko. Yàlla nee na: wa qad makaru makrahum wa inda Allahi makruhum wa in kaana makruhum li tazula minhu ljibal. Yàlla nee na ba ñu wéetee di lal seeni plan ak seeni fexe, Yàlla nee na man ndar képp naa la ñuy def yépp, ak lu seen pexe rëy rëy rëy, ba ñu mënoon a fexe loo xam ne day fekk montagne bu rëy mu toxal ko, nee na même pexe yi bu toloon noonu, man Yàlla ndar képp naa ko te xam naa ko, te bañ koy tëral maa ngi leen di gis. Yàlla nee na fexekat yi ñiy fexe lu bon, saa yu ngeen di fexeel jaam ñi lu bon rek, man Yàlla mi leen tiim xam leen, maa ngi leen di fexeel comme ni ngeen di fexele jaam ñi. Te man ngaa fexeel jaam ñi ba tàyyi ñu rëcc, Yàlla musal leen ci, waaye ku Yàlla fexeel doo mucc. Yàlla nee na subhanahu wa taala: wa makaru makra wa makarna makran wa hum la yash'urun. Ña nga wéet di tëral ay pexe yu bon, Yàlla nee na ma nekk sax ma kaw asamaani juróom-ñaar, jàkkaarloog ñoom di leen fexeel comme ni ñuy fexele jaam ñi. Te jaam ñi yëg nañ ñoom li ñuy fexe, ndax saa yoo fexe jaam ñi yëg ko, waaye bu la Yàlla tëralal fi mu la nar a alage, yow doo ko yëg. Moo tax mu ne wa makarna makran wa hum la yash'urun. Yàlla nee na wa yamkuruuna wa yamkurullah, ña ngay fexe pexe yu bon, Yàlla xam ko, moom itam mu di leen tëru di leen fexel. Mu ne wallahu xayrul maakirin. Ñiy tëral yépp ak a pexe, Yàllaa leen ko dàq, ndax di nga fexel jaam ñi ba tàyyi ñu rëcc, waaye Yàlla bu la fexelee doo rëcc. Te Yàlla ay pexem du ko wàccee mukk lu dul ci koo xam ne dangay fexe lu bon. Yàlla xamal fexekat yi ne leen lu ngeen fexe rek ci lu bon, na ngeen xam ne seen kaw lay wàccaat, seen kaw lay jël siwaat. Yàlla nee na wala yaxiiqul makru sayyi'u illa bi ahlihi. Jaam ñi, yéen ñëpp yëg leen ne pexe mu bon, pexe mu ñaaw du dal, du wàccaat lu dul ca ka ko tëraloon di ko fexe. Yàlla nee na wa ma yamkuruuna illa bi anfusihim wa ma yash'uruun. Ñiy fexeel nit ñi fexe yu ñaaw, na leen wóor ne dañoo daas paaka defe ne nit ñi lañ ciy rendi, te seen bopp lañ ciy rendi. Fexe luñu lu dul seen bopp te yëguñu ko. Yàlla xamal borom pexe yu ñaaw yi ne leen li ñuy fexe yépp dana ko nax saaya, waaye dana ci teg mbugal leen ci, dóor leen ci. Borom bi ne Fanzur kayfa kaana aaqibatu makrihim anna dammarnaahum wa qawmahum ajmain. Yàlla nee na fexekatu lu bon li ak ñiy fexe lu ñaaw di ko fexel jaam ñi, nee na na nga leen topp xool seen mujjantalu fexe. Yàlla nee na lépp lay nax saayal te danaa leen duma alag leen. Yàlla ne qad makara alladina min qablihim fa ata Allahu bunyanahum min alqawaid fa xarra alayhim alsaqfu min fawqihim wa ataahum aladabu min haythu la yashkurun. Mu ne jullit ñi, bu leen tiit ci borom pexe yu ñaaw yi. Ñi leen jiitu woon fexe woon nañ ay pexe yu rëy, fexe ay pexe yu ñaawa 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 ñaaw. Yàlla nee na ba ñuy fexe pexe yooyu, dañoo meloon ni ñu toog ci kaw bànqaas di ko gor. Nee na fu ne la leen sama mbugal dikke. Ba ma leen nammee mbugal, mënuñu ci dara. Mbugal mi day jóge ci kaw, mbugal mi jóge ci suuf, mbugal mee jóge seen loxo ndeyjoor, mbugal yële jóge seen loxo càmmoñ, duñ ci mën dara. Borom pexe yu bon yi, borom pexe yu ñaaw yi, Yàlla mi moom jaam ñi nee na: afa amina alladina makaru sayi'at an yaxsifa Allahu bihim al ard aw yatiyahum al adabu min haythu la yash'urun aw yaxuzahum fi taqallubihim fama hum bi mu'jizin aw yaxuzahum ala taxawuf fa inna rabbakum la raufur rahim. Yàlla ne ñiy fexeel nit ñi pexe yu ñaaw, xanaa dañoo xamul kan mooy borom nit ñi? Xanaa xamul ne Yàlla mi moom jaam ñi bindul jaam ñi bàyyi leen noonu? Déedéet. Nañu xam ne ñoom ñiy def loolu di fexe fexe yu ñaaw yooyu, mënuñoo rëcc Yàlla fenn. Ñu ne Yàlla lu tax? Mu ne parce que bu neexee Yàlla mu ne suuf ŋaangal, suuf ŋaang, ñu tàbbi ci biir suuf, kenn dootu leen gis. Mu ne bu neexee Yàlla mbugal dikke leen moo xam ne du ñu xam fan la jóge, muy feebar, muy virus, muy dara lu leen dal, muy cër bu doon dox ci sa jëmm ba yàgg, cër boobu Yàlla taxawloo ko, mu ne tekk taxaw. Mu ne aw yaxuzahum fi taqallubihim, wala Yàlla bàyyi ba ñu seen xel dal, ñu yéeg ay avion di wàcc di tukki di ñëw, Yàlla fekk leen ak mbugal, mbugal leen. Mu ne aw yaxuzahum ala taxawuf, wala fa ñu toog naan mbaa Yàlla du ñu mbugal, di jël seeni matuwaay, di gas ay kaaw di dugg, Yàlla fekk leen fa ak seeni matuwaay yëpp, mbugal leen ci kaw matuwaay yooyu. Kon mënuñu te Yàlla fen. Nii la Yàlla ndar keppe pexe yi, nii la Yàllay sàmmi ay jaamam, nii la tëkkoo ñiy fexe pexe yu bon yi di ko jëmale ci jaamu Yàlla yi, moo xam ñi ñu doon. Allahumma inna naj'aluka fi nuxuuri almakirin wa na'uuduka min shururihim ya rabbal alamin. Alhamdulillahi haqqa hamdi, wassalatu wassalamu ala sayyidi xalqihi wa akrami rusulihi, nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man saara ala nahji. Ayuha almuminun, tawakkalu ala Allahi haqqa tawakkul, tawakkalu haqqa tawakkuli ala rabbikum, wa xudu hizrakum, wadfa'u ma stata'tum min kaydi a'daikum, wala tahzanu min makri almakirina wa kaydi alkaidin, fa innahu la yadurrukum shay'an in sabartum wattaqaytum. Yaqulu alhaqqu subhanahu wa ta'ala: in tamsaskum hasanatun tasu'hum, wa in tusibkum sayyi'atun yafrahu biha, wa in tasbiru wa tattaqu la yadurrukum kayduhum shay'a, inna Allaha bima ya'maluna muhit. Ñoo ngi sant Yàlla, di ñaan salaatu ak salaam, yal na ko Yàlla def ci yonent bi Muhammad, def ko ci njabootam, def ko ci ay saxaabaam, def ko ci ñoom ilaa yawmi din. Mbokk julit, nañ ànd ñun ñëpp wàkkirlu ci Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, wéeru ci moom, doyloo ko, laqatu ci ginnaawam, te ñu moytu suñuy noon lu ñu mën, lu ñu xam ci sabab bu ñuy musal ci seeni pexe te mu dagan, Ñu jël sabab boobu jëfandikoo. Waaye nag bu ñu jàq, te bu ñu tiit, te bu ñu xof, te bu ñu ragal, parce que seeni pexe lu mu rëy rëy du ñu lor su fekkee ne muñ nañ te ragal Yàlla subhanahu wa taala te wàkkeelu ci moom. Yàlla nee na yéen jullit ñi, seeni noon ñu bon lañ ci yéen. Su leen Yàlla defalee xéewal ñu mer ci ba seen xol yi fut. Nee na su leen Yàlla tegee nattu ñu socc seen bëñ ba mu set, ñuy reetaan di xàqataay. Mu ne waaye na ngeen xam ne yéen jullit ñi, su ngeen muñee te ragal Yàlla, jaar fi leen Yàlla jaarloo, seeni pexe du leen lor te du leen wàññi dara, ndax mënuñoo fexe dara lu am lu dul lu Yàlla dogal. Suñu fexee ci yéen lu ñaaw, fekk ngeen ragal Yàlla, am dara ci pexe yooyu lu dal seen kaw, loolu tiyaaba la bu leen di Yàlla yokke seen daraja ak seeni martaba. Su neexee Yàlla mu nax saayal ko ba dara du leen ci dal. Kon bu leen tiit ci seeni pexe noonu. Looloo tax Yàlla wax ak yonent, wax ak xeetam yépp ne ko wala taku fi dayqin mimma yamkuruun, inna Allaha maa alladina taqaw walladina hum muxsinuun. Mu ne boo toogee di xool sa pexey noonu, di nga tiit ba doo tala jaamu Yàlla, ndax li leen Yàlla jox ci ay moyens ak doole ak yi ñu mën dafa bari. Kon soo toogee di ko liir, yow boo sàgganee loola da lay mujjee wàññi ci sa wàkkiirlu ak ci sa doylu ci Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Mu ne tax na ba bul tiit di am benn xat-xat ci pexe yu ñaaw yi ñuy tëkkatoo ñoom ñëpp di ko fexeel, di la ko fexeel yow wala di ko fexeel sa xel. Bu mu la mos a déranger, bu mu la taxa mukk teggi tànk ci diine, bu mu la déstabiliser. Mu ne xamoo ne inna Allaha ma alladina taqaw, Yàlla mu ngi ànd ak ñi ko ragal te di ko jaamu, mu ngi ànd ak ñoom ci càmmam ak protection ak kattanal leen ak fanqal leen seen pexey noonu. Kon ku ànd ak Yàlla bul raf. Yàlla ne subhanahu wa taala walladina yamkuruuna sayi'at lahum azabun shadid. Mu ne wa makru ulaika huwa yabuur. Ñiy fexe fexe yu bon yi di ko jëmale surtout ci jullit ñi, nee na ñoom ñaar lañu am yu leen di xaar, mooy seen pexe day nax saa yi ba pare bu ñu dajeeg Yàlla, Yàlla duma leen. Yàlla subhanahu wa taala dalal suñu xel ci waaju gëm Yàlla jooju nga xam ne keroog bi yonent Yàlla Muusa feeñee jàmmaarloog Firawna, won ko ay kéemaan, te Firawna décidé ne da koy rey. Zaruni aqtulu Muusa, zaruni aqtul Muusa, bàyyi leen ma kii balaa fee yàgg nit ñi di ko xam ma rey ko. Yàlla nee na keroog kenn ci ay mbokkam fekk gëm na Yàlla daa taxaw ne ko ataqtuluuna rajulan an yaqula rabbi Allah. Firawna loolu ëpp na di ku taxaw ne Yàllaay sama borom, wala ay kéemaan yu leer nga ne danga koy rey, yow kay bàyyi ko. Su fekkee ne ay preuve yu leer la indi, indil ay preuve yu leer yuy wone ne moom li muy wax du dëgg, waaye rey ko moom ëpp na. Gis nga waa jooju ay taxawaay yu bari la taxaw ak Firawna. Li Firawna ay raglu yëpp, ngëm Yàllaam tax na moom ragalul Firawna. Ay dëgg yu wex xat, ay dëgg yu wex xat. Yàlla nee na mujj Firawna yéeneem yëpp mooy rey ko ak faagaagal waa jooju. Waaye Yàlla nee na subhanahu wa taala fa waqaahu llahu sayyi'aati ma makaru wa xaaqa bi aali Firawna suul azab. Nee na ay pexe yu rëy lañu fexe pour faagaagal waa jooju ak rey ko, waaye Yàlla muccal. Mu ne wa xaaqa bi aali Firawna suu al azab, suul azab. Firawna ak aw ñoñam mbugal mu bon wàcc seen kaw, te mooy Yàlla labal leen. Loolu la Yàlla dalale xelu ku baax ku nekk kuy dox ci siraatal mustaqim, ne la bul raf. Am na ñoo xam ne tey bu ñu amoon li ñu bëgg, julit du yeewoo ci kaw àdduna bii Am na ñoo xam ne bu leen Yàlla bàyyi woon ak seeni pexe, kon kuy wax laa ilaha illallah du desati ci kaw suuf. Te ñooñu ñu bari lañ, waaye luñ ci mën, mënuñu ci dara. Bàkkaar, pexe mu ñaaw fi muy gën a bone ak fi muy gën a baree bàkkaar ak fi ko Yàlla yi gën a nax saayale ak di pertal seeni borom, mooy pexe moomu bu ajoo ci diine, aju ci Alquran wala aju ci nit ñu baax. Pexe moomu gën a rëy bàkkaar, moo gën a bon, moo gën a ñaaw, waaye moom la Yàlla di gën a nax saayal. Ndax diine alalu Yàlla la. Alquran bi Yàlla moo ne: "Inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu la xaafizun." Xoolal jumla bi, maanaam aaya bi, li ci nekk ci ay muakkidaat, te mooy luy feddale di dëgëral wax. Inna nahnu nazzalna dikra wa inna lahu la xaafizun. Man Yàlla maa wàccee Alquran jii, man maa koy sàmmal sama bopp. Te Alquran mooy diine. Ani kan mooy dégg wax jii, di boromi nopp, di boromi xel, xam kan mooy Yàlla mi téye mbaar mii di dawal ngelaw li, géej gi féqu mu di ko téye, lu yëngatu sa kaw ci ay cër Yàllaa ko jox yi ndigal mu yëngatu? Kan mooy xam Yàlla xam gu rëy boobu? Yàlla wax wax ju rëy jii, nga tànqam lu ko dem ci la mu ne ku ko laal, man Yàlla ma jàmmaarloog yow, yow ngay laal loolu. Gis nga jullit ñi, bu ñu jàppandoo ci seen diine, jàppandoo ci seen Alquran bii, kenn mënul ci ñoom dara. Diine keroog bañ ko gënee xeex, keroog lay gën a am doole. Fañ koy gën a xeexe, gën ko faa bañ, fa lay gën a tasaaroowe. Loolu kenn mënu ci dara, kenn mënu ci dara. Yàlla subhanahu wa taala nee na: "Inna alladina kafaru yunfiquuna amwaalahum liyasuddu an sabilillah fa sayunfiquunaha summa takunu alayhim xasratan summa yuglabuun." Mu ne: "Walladina kafaru ila jahannama yuxsharuun." Ñi weddi Yàlla ci seeni pexe yu ñaaw ak seen tëralin yu bon, nee na dañuy sax dàkk di xeex diine, di xeex Alquran, di xeex ñooñ Alquran. Waaye Yàlla nee na temps bañ cay def, ak alal jañ cay def, ak financement yu rëy yañ cay def, ak organisation yu mag ya ñuy jóg di ko def, ak association yu bari yi ñuy ngemb pour ñu xeex diine, Yàlla nee na lépp laay boole taxañ nax saayal sànni ca àll ba, te suñu dajeeg man ma duma leen yowmal qiyam. Lii gën a metti xolu jullit mooy ay doomu jullit la ñuy ngemb, ñu juddoo ci lislaam, ñu noddu ci seeni nopp, ñu yaakaar ne suñu deewee danañ leen tëral jullee leen. Ñooña la ñuy ngemb, financé leen alal yu bari, seen dund yépp ñu jeexale ko ci xeex daara ak xeex Alquran. Ñaata at ñii xeex Alquran ak lislaam laa wax ne, ñaata at ba seeni maamaati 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 maam di laata juddu ba tey ñu ngi xeex lislaam, di xeex Alquran. Waaye yuriduuna li yutfiu nuur Allah wa yaba Allahu. Yàlla nee na ñu ngi bañ, ñu ngi xëy di gontu pour fay leeru Yàlla ci kaw suuf, muy Alquran ak lislaam. Waaye Yàlla lànk na, illa an yutimma nuurahu. Fokk leeram, fokk diineem, fokk alquranam àgg fa mu war a àgg. Chinois yaa ngi jàng Alquran, japonais yi di ko jàng, américains yi di ko jàng, français yi di ko jàng, ñeneen ak ñeneen ak ñeneen di ko jàng. Te ñu Yàlla bëgg ñu jàng ko ak ñu ñu mën a doon, dinañ ko jàng ci ku mu neex ci sa xol ak ku muy futt sa xol, te doo ci mën dara. Te di nga sax di xeex diine yàgg sa moyen ba dee futt, diine di fi des te kenn du ci mën dara. Loolu ñuy xeex diine nañ ko xam bu baax, parce que xeexuñu nit, Yàlla miy borom nit ñi la ñuy xeexal. Xeexuñu diine, Yàlla miy borom diine la ñuy xeexal. Te danañ leen takk ba ñu dëgër, ñoom dugal leen ci bàmmeel, ñoom ak ñi leen doon financé, ak ña leen doon xeexle, ak ña taxawoon seen gannaaw di leen défendre. Ñoom ñooñu ñëpp la Yàllay dajale Ñu dakkas leen ci biir suuf, Yàlla fekk leen fa ak ay mbugalam, te kenn du ci mën dara. Nañu ragal Yàlla ci loolu. Adduna bi su dee liberté la ñuy woote, waa tee ñoo bàyyi ku nekk tànn lu la neex te dund ci, te ñu may la jàmm, may la aafiya. Jullit bu nekk fii di julli julleem, di nodd ay noddam, di jàng daaraam, di jàng alxuraanam, lan la déranger tubaab ba ca Europe? Lan moo ci yoonam? Fii l'islam fi ëpp, su la fi l'islam déranger nga bañati fee ñëw, mu jeex tak. Tooñ baaxul, nañu bàyyi tooñ te nañu maandu. Ku nekk ñu bàyyi la ca la nga gëm. Loolu mooy dëgg, loolu mooy dëgg. Borom doole wala borom alal wala borom ndombu tànk wala borom pouvoir, bu ñu ger nax la wala ñu jënd la ba nga def sa bopp sa soldaar buy xeex diine, na nga xam ne ña la ngemb nax nañ la. Te bu mbiru Yàlla yi wàcc sa kaw, ñoom duñ la mënal dara. Na nga ragal Yàlla ci loolu. Mbokk yi, bokk na ci tudd Yàlla bi gën a rëy bu jullit di dimbandikoo ci tolluwaay yenn yi mooy xasbuna Allah wa ni'mal wakil. Boo ragalee ay pexe, wala nga ragal noon, wala nga ragal ku la xeex, wala yu ko niru, bari lan looy wax xasbuna Allah wa ni'mal wakil. Abdallah Ibnu Abbas nee na moom la Ibrahima waxoon bañ koy sànni ca taal ba, Yàlla muccal ko. Moom la saxaaba yonent bi waxoon bañ leen tëkkoo, nee na Yàlla musal leen ca ña leen doon tëkku. Kon nañu bari lu ñuy wax xasbuna Allah wa ni'mal wakil. Aajo woo nañ ko, soxla woo nañ ko saa yu nekk, rawatina ci tolluwaay yooyu yi ñu toll nii. Xasbuna Allahu wa ni'mal wakil, wala hawla wala quwwata illa bih. اللهم رب العباد والبلاد، احفظنا بحفظك وأيدنا بنصرك ورد عنا كيد الكائدين ومكر الماكرين، واحفظنا بما تحفظ به عبادك الصالحين يا أرحم الراحمين. قوموا إلى الصلاة يرحمكم الله.